Yoo xam ne Yàllaa ko jagleel julliti, te bés tey jii bokk na ci di bés iid, di mu nekk iidul adha, mu nekk mbégte di kontante di feet ñeel jullit ya. Kon feet bu ñu nekk nii, maanaam mbégte bi dafa nekk mbégte bi nga xam ne dafa xaw a ute tuuti ci mag yi ak xale yi. Ndax kat buñ nee julli, xale yi buñ ci yàkkamte pour mu egsi, ñoom lu ñuy yàkkamte mooy sol bu bees bu ñuy am, lu ñuy yàkkamte mooy xar bu papa di indi, lu ñuy yàkkamte mooy ndawal bu papa di jënd, lu ñuy yàkkamte mooy lekk yu neex ya, lu ñuy yàkkamte mooy naan yu neex ya, lu ñuy yàkkamte mooy génn uti salibo, lu ñuy yàkkamte mooy daje ak seen moroom yi. Loolu lañ ci yàkkamte, ndax lan? Foofu lañu toll. Ñoom ay xale lañu, xamaguñu lu xew. Waaye ab jullit boo xam ne aj mu kallaf la, buñ nee julli di mbégte di feet, yow li nga ci war a xool moo di wér gu yaram bu la Yàlla may defi daaw, mu may la gudd fan ba nga fekke waat ren ji. Ndax yow daaw ba léegi sart yu nekk sa diggante ak Yàlla, ndax yaa ngi wàccoo ak ñoom? Ndax julli yum la santoon, ndax yaa ngi koy julli heuram, ndax benn rayu rawu la ci? Jokku mbokk bu mu la santoon, ndax yow yaa ngi ciy taxaw? Seet ki nga xam ne dafa feebar ci koñ bi, wala sa mbokk bu feebar, te Yàlla waxoon ne bu ma feebaree na ngeen ma seeti, te kenn na ku ne xam na ne Yàlla du feebar, xanaa kay mbindeefam mooy feebar. Kon lu mu la ci sant rek moo di ku feebar na nga ko dem seeti, ndax loolu yaa ngi ko doon def. Kon ndax yow yaa ngi doon taxaw ci jàppale mbokki jullit yi, ndax yaa ngi doon taxaw ci li nga doon liggéey Yàlla war wërsëgal la ci, ndax yaa ngi ci doon dimbale aji deew néew néew ji doole yi? Kon bu fekkee ne loolu yépp yaa ngi ko doon def, kon buñ ne julli egsi na, te Yàlla waxoon ne juróom-ñeenteel ci weer bii mooy démb ci misaal, mooy nekk bisu Arafa, te bisu Arafa ku taxaw Arafa ak képp koo xam ne taxaw fa waaye nag dafa wàccoo ak sart yu ko Yàlla tegoon, mu dal di ko rafetal, rafetal ay jëfam, Yàlla nee na dinaa leen boole ñoom ñépp jéggal leen. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Waaye bu Yàlla defee nag loolu egsi, kon yow li nga yàkkamte mooy njëggal boobu nga xam ne Yàlla def lay jéggal ak yow ak say mboolem jullit yi nga àndandoo. Kon yàkkamte boobu nga yàkkamte, war loo di yàkkamte rek lekk yu neex ya, wala bokk sol yu rafet yi, wala bokk wareef yu kii yi, ku mel nii ku am sa moto maa am sa oto ak lu mel noonu, du loolu ngay xalaat. Kon dafa nekk bisu feet, bis bi nga xam ne luñ ci mëbët, luñ ci kontaan mooy Yàlla def na ay at-at mu ngi lay fekk si, Yàlla may la wér gu yaram, guddal fan bi. Kon bu fekkee ne yow wàccoo nga ak yooyu, da nga war a diggan di sant Yàlla, di ko tudd, di ko gërëm, ndax kat Yàlla moo ne aduuni astajibu lakum, ñaan leen mama may leen, waaye nag na ngeen ma gërëm ma yokkal leen. Waaw, bu la mayee nanga ko xamal ne kontaan nga, nga gërëm ko ndax mu yokkal la. Kon loolu lu rëy la, ndax bari na ñi nga xam ne démb walla daaw ñu nag ñoom la woon, tey ji fekkewuñu ko. Waaye nag li leen yóbbu taxuta bari bakkaar de, luñ fi tax a des tamit taxuta nekk rek jaamkat Yàlla, moo tax ba Yàlla bàyyi ñu fi, xanaa ci def ko soob rek, di yërëm ñu rek, guddal fan bi rek, may ñu wér gu yaram. Kon dañoo war a góorgóorlu, respecté li nga xam ne moo nekk suñu diggante ak moom. Lépp lu mu ñu sant dañ cee war a, nañ cee war a taxaw comme nu mu ko waree. Lépp li nga xam ne def ñu koo tere, ñu dal di moytu.